Ngeen jëf mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci seen kàddu. Ñu ànd ak yéen ci xibaaru digg bëccëg yi tey ci altine ji, 20 fan ci weeru décembre, yemoo ko 20 at bi Léopold Sédar Senghor génnee àdduna ba léegi ñu koy fàttaliku fii ci réewum Sénégal, ndax moo doonoon président bu njëkk ci mim réew. Waa Joal di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñu daal di indi corps Léopold Sédar Senghor ak i njabootam, ku ci mel ni soxnaam ak doomam, te ñu bàyyeekoo foofu ca Joal ngir ñu daal di leen denc foofu. Si fàttali rek, Léopold Sédar Senghor mu ngi fi bàyyeekoo woon le 20 décembre 2001. Bu loolu jàllee, ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi. Doomi sénégalais yi di nappkat te réer ci géej gi àllarba ba léegi, di ay saisonniers yoo xam ne dañoo demoon ci géej gi àllarba ba léegi kenn gisu leen, seeni mbokk nekk ci ak jaaxle ginnaaw bi ñu nemmee ko fan yi ay yëngu-yëngu ci biir géej gi ak ngelaw lu méttee métti. Ba léegi ñuy def ay recherche, mënuñu leen a gis. Si noonu sax askanu tubaabu jàllaaw di sàkku ci marine nationale ngir ñu daal di amal ay recherche ngir daal leen di dimbali ngir ñu daal di gis seen doom yi nga xam ne dañoo des ci géej gi àllarba ba léegi kenn mënu leen gis. Ba tey dañuy desandi ci lu ñeel géej gi. Météo daal di def ab alerte di xamle képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci biir géej gi jamono ji dinañ ci nemmeeku ay yëngu-yëngu ak ngelaw lu am doole doole. Ñu daal di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy dem ci biir géej gi, ñu respecté li nga xam ne moom la waa météo daal di wax, te ñu bàyyi xel ne jamono ji géej gi dina yëngu lool te dina ànd li nga xam ne mooy ay ngelaw ngir ñi nga xam ne ñooy dem ci biir géej gi. Bu loolu jàllee, ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi. Démb ci dimanche bi, mouvement féministe yi ak ay jigéen doon nañ amal marche, ñu nemmeeku ca mbooloo mu takkoo takku. Lu waral lu ni mel du lenn lu dul violence yi nga xam ne jigéen ñi daal dinañ ko nemmeeku ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñuy dund, ñuy respecté ci état bu Sénégal ngir ñu daal di taxawaat ci li nga xam ne mooy code de la famille, ak itam ñu def li nga xam ne dakkal violence yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jigéen ñi. Ñoom sax daal dinañ xamle fii ak fan dinañu génnaat ngir daal di wax li nga xam ne moom la jigéen ñi di jànkonteel fii ci biir réewum Sénégal. Leneen lu ñeel xibaar yi, altine bii di ñëw, yemoo ko 27 ci weeru décembre, dinañu amal li nga xam ne mooy inauguration terrain express régional bu TER bi. Ticket yi war a dooree ci 100 ba 300, te 10 minutes yu nekk TER bi dina amal li nga xam ne mooy ay rotation ngir saytu kaaraange ak askan wi nga xam ne ñooy jëfandikoo TER bi. Dinañu teg lu toll ci 250 ay gendarme daal di saytu li nga xam ne mooy kaaraange askan wi nga xam ne ñooy jëfandikoo TER bi. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue 1, match yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku woon ci week-end bi. Li nga xam ne mooy CNEPS Excellence doon jàkkaarloo ak Linguère. Linguère moo daal di ko dominé ci 1 bal ci dara ci stade Mawade Wade. Yeneen xibaar tàggat yaram yi ba tey dañuy desandi ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi ak yeneen match yi nga xam ne moo amoon ci week-end bi. Guédiawaye FC daal dina am ndam ci kaw US Gorée, moo nekkoon match yi nga xam ne quatrième journée yi. Jàmbaar itam daal dina am ndam lu yaatoo yaatu ba am ci li nga xam ne mooy 3 points. Mbokk yi, li lañ leen indiloon ci xibaaru digg bëccëg gi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal kendaluk jàmm.